Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Ñu amaat mbégte bu baax a baax, mbokk yi, doxantu fii ci Maris, fekk ci benn jeune champion, ndaanaan, xale bu mën a bëre, ñu koy woo Cœur de Lion. Cœur de Lion di yeewoo fii ci Yaraax. Ñu war a waxtaan ak moom ci carrière am, waaye waxtaan ak moom ci li muy waajal. Ñu fekk ko ci bërëb bu yanj bii, gis ngeen ci doomu ndeyam fii ñu fi jaay ay télévision, ay frigo, ay casque moto, ay accessoires yu bëri yoo xamante ne nit ñi dañ koy jëfandikoo. Donc fii lañ fekk Cœur de Lion, war a waxtaan ak moom ci combat bi ñuy waajal. Gis ngeen matériel yi, dinañ joxe micro numéro bi ci kanam, incha Allah. Voilà, Cœur de Lion nag di waajal combat le 9 juillet, incha Allahu taala. Ñu war ci waxtaan bu baax a baax, mbokk yi.
Salaamaaleykum. Auzu billaahi mina sheytaani bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, ba ma julee si yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant waa Yaraax fu ma yeewoo, di sant sama ñaari doom ndey Kaatem ak Bébé Sita. Waaw, ñooñu aw ma seen fay. Waaw, di bëgge waa Yaraax bi yëpp. Waaw, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay, sama papa maa koy gërëm, di koy naan aw ma fayam barke Alxuraan. Di bëgge waa Yaraax bi yëpp, salaam.
Tey mën nga ñu présenté wu, fàttali ñu tur wi ak ban écurie nga nekk.
Waaw, maay Cœur de Lion bu Yaraax. Cœur de Lion bu Yaraax, di nekk écurie Mita Ndiaye. Waaw, nekk ndaw boo xamante ne di nekk si benn discipline mooy làmb. Waaw, mais dama am combat quoi le 9 juillet, bu neexee Yàlla suñu borom.
9 juillet.
Waaw.
Écurie Mbita Ndiaye, tey mën nga ñu wax tey lan ngeen def saison bi, ndax écurie Mbita Ndiaye jamono ji yaakaar naa yéen a ngi am ay combat, yéen a ngi préparé seen combat yu bëri, la ñu ciy wax loolu.
Waaw, ñu ngi préparé ay combat yu bëri, jóge nañ si ay combat tamit. Waaw, jóge nañ si ay combat. Waaw, yenn yi am nañ si ndam, yenn yi tamit mooy loolu. Waaw, am nañ, waaw, dogal Yàlla la quoi. Waaw, am nañ si ay victoire, am nañ si ay défaite tamit.
Kan mooy Cœur de Lion?
Ak Cœur de Lion mu ngi nekk benn ndaw boo xamante ne mooy loolu. Waaw, daa nekk si benn discipline ñu naan ko làmb. Waaw, Cœur de Lion bëggul la yàgg, bëggul làmb, làmb xañ ko lépp. Waaw.
Cœur de Lion, lan nga def ci làmb yow ba ngay tudde sa bopp Cœur de Lion quoi?
Non, gaynde la.
Fan nga toj?
Ah.
Fan nga toj?
Man toj naa fépp. Billaay.
Ah bon?
Dama toj le, barki Alxuraan.
Ah bon?
Billaay.
Ah.
Dama toj, billaay.
Ñaata combat nga am bëre dóor?
Maa ngi cinq combats.
Ah bon?
Waaw.
Cinq combats, cinq défaites voilà.
Non, déedéet, trois victoires, deux défaites.
Trois victoires, deux défaites. Kan Kan nga daan?
Waaw, Yàlla na fa yem. Maa ngi daan Boy Niang. Boy Niang bu ndaw di bu nekk écurie Doudou Bakar Sarr. Zoro bu benn tali. Ak Caatu Kasoor, moom laa mujjee daan.
Ah, kan moo la daan?
Caatu Kasoor, Caatu Kasoor laa mujjee daan.
Ku la daan?
Bu ñaaw, bu ñaaw bu yóbbu bu bëriwoon démb ak Njaga.
Foo jaar ba bu ñaaw di la daan yow tam?
Non, mooy loolu, affaire làmb la rek.
Ah.
Làmb moom danay dem làmbaatu. Waaw. Tey na daan, suba ñu daan la. Làmb loolu baaxoo quoi, soo bañee ñu daan la moom day teg sa ñeem. Waaw, parce que ñaari góor Yàlla la quoi. Waaw, ñoo ko
Ci bëre simple bi, ndax Cœur de Lion mu ngi ciy wane boppam wala?
Waaw, maa si wane sama bopp bu baax, mais ren moom mooy loolu, sortie yi bëriwul quoi.
Ren sortie bëriwul.
Waaw.
Da nga daw?
Non, du loolu.
Wala doole jee bëriwul?
Non, daa am lu tax.
Ah.
Daa am lu tax, daa am lu tax. Waaw.
Léegi Cœur de Lion dëgmal benn bés, kan nga war a bëreel?
Maa ngi bëre ak Avenir, Avenir bu Kër Massar.
Avenir bu Kër Massar, xam nga ko?
Booy boobu xam naa ko nii rek.
Ah.
Waaw.
Gis nga ko? Gis nga ko bu baax?
Gis na ko bu baax.
Est-ce que gis nga ko bu baax a baax?
Gis naa ko bu baax.
Ah bon?
Waaw.
Avenir gis naa ko de.
Sëñ Fallou.
Gis naa bëre mi tam aussi, xam naa lu mu mën.
Sëñ Fallou. Sëñ Fallou.
Moom na yooru jébalu rek.
La jël la combat boobu.
Ah.
Lan moo la jël la combat boobu? Est-ce que nekkul bëgg a bëri rek moo la jël la combat boobu?
Non, du loolu sax, ay naataango noonu. Dafa def ay épreuve ba mu yegg fu mu yegg, ma tam ma def sama épreuve ba mu yegg fu ma yegg. Ay naataango noonu, waaw. Champion la, mais tamit ay champion lay tasal. Billahi, jour ba du ma ko may dara.
Ah bon?
Dërëm doo ma ko may.
Ah, xeexkat la de.
Lu leer naaj laa ko Ah.
Ah bon, nii de xeexkat la. Xeexkat la de.
Ah, fi la fekk baax. Parce que Serigne Touba, ñun ay gaynde ñoo ni yee. Bu ragalee dañuy tooñ. Gars yi loolu ñuy bañ a dégg nag.
Ah bon?
Ay gaynde moo ni yee, barki alxuraan.
Ah bon?
Billahi.
Cœur de Lion, yaa wax loolu.
Aw ni dama koy teg lu métti. Man sama combat musul sedd, musul yomb. Barki alxuraan, bu yore ay baari na ma ko jam, lu mu yor na ma ko, su yoree asib na ma ko xëpp. Mais man fu ma ko téye du ma ko moy. Barki alxuraan.
Looy indaale jour ba, looy indaale?
Ah.
Lan ngay indaale jour ba?
Jour boobu naa andi mbooloo. Moo Saliou dégg naa ko.
Non, mbooloo mi, non, bàyyi ko.
Naa ko andi mbooloo mi, jour boobu naa ko andi sañ-sañ boo xamante bu ko mbër musul teg.
Mbooloo mi moom yóbbante galgal ubbul làmb, mbooloo mi fi lay taxaw. Yow ak moom lay doon ci biir géew bi, looy indaale, looy boo jàkkaarloo moom?
Naa ko andi sañ-sañ bu mu musul gis. Ay pétale laa koy taalal. Barki alxuraan, fu nekk lay waay, mooy loolu.
Ah, yaa ngi jàkkaarloo micro bi di wax ne.
Motul mille Thiès.
Ah.
Barki alxuraan, motul mille Thiès. Saa yabooy la seerul. Be waaye benn jooy la, benn dog la.
Yaa wax li.
Waay, saa diisul daaru.
Da nga yóbbante wala da ngay?
Diisul daaru ba pare, man moo ko benn affaire. Combat ndaw la. Barki alxuraan, du ma ko reculer virgule. Billaahi.
Tey ban combat moo la gën a métti ci combat yi nga bëre?
Combat yi ma bëre. Combat bu ma gën a métti.
Waaw.
Maag bu ñaaw, bu ñaaw bi.
Yàgg bu ñaaw.
Ah.
Man kay xamoon naa yàgg bu ñaaw lay doon moom. Bu ñaaw moom xaw ma noo def ba mu daal la sax bu ñaaw.
Non.
Waaw, tur bi ci boppam, tur bi ci boppam.
Lamb la, lamb la.
Nu mu demoon noonu, nu mu demoon ba mu daan la?
Ne lamb la, lamb la. Mais
Da la door nga daanu wala da la gagné ci bëre?
Si biir bëre la ma bëre, jàppante, dóorante, mu daw takk ma, yaa ma gën a xam. Fël ma si laa faxasuloo ci saako bi, si laa mujjee.
Ok, mooy bi nga tarxisee noonu.
Waaw.
Ok, mais ma gis bon, lamb ji dañuy gis amateur yi dañ lay xaw ak ndawaay bi nii, mais gis nañ ne des fois aussi da nga def jaloore.
Non.
Loolu lan mooy sa secret?
Non, loolu liggéey rek.
Ah.
Salaam, dañuy liggéey rek, barki alxuraan, ma heure bu ne yeewu naa ko dem entraîner.
Ah.
Amaar ka mooy loolu, cadre bee bor rek, mais machine bi mooy loolu, machine 75 laa yor, bu wow kongu, bu xeeree du caaxaan sax, mooy loolu, jaan tuuti na mais dangar baa nga si biir. Lu may wax loo di waay mooy loolu, Serigne Touba yi liggéey.
Maa ngi fàttaliku benn bés yaa ngi waajal combat fu ñu nga fekk ñu garam place ñu toog, gars yi ñu ngi xool, gars yi ñu ko ci ndawaay bi quoi. Après lendemain bi nga indaale drapeau bi, nga indi drapeau bi dañu ko won quoi.
Ba si tey jii rek, ba si tey jii am na ko ko wax, ma ne yow sa ndawaay bi ba du la damm, ma ne ko yaay booy, pourtant champion moo la yeble. Barki alxuraan, ñun fu nu waaw fu nu féetee la yaraax taxi boobu direct Casamance mooy taw suñu yaram. Barki alxuraan, ñun waa foo ñu noonu. Barki Serigne Touba, maa ngi bëgg waa Zik, Bignona, Badiana, Baliñaan, Jaxoy, Sindian, Kañaru, Majee Jam, Balaa Basen. Waaw, yaa ma dina xam zone, waaw, zone Sindian yëpp, zone rouge, maa ngi bëgg waa ñëpp, billaahi. Dina ne nañ jàpp si combat bi.
Kan moo tëgg combat bi?
Omar Saliou, Jeunesse Production.
Jeunesse Production.
Waaw.
Omar Saliou sama doomu ndey.
Ay ndaw yu am jom.
Jeunesse Production, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax vraiment.
Moom Bamba.
Omar Saliou, waaw, mu ngi def liggéey bu am solo ci làmb, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
Billaahi.
Tey dal nga koy wax tey, lan ngay wax sa supporters yi?
Ah, supporters yi, ah, nan préparé rek. Di leen neen lu woon foon rek, parce que alxuraan affaire moom code 3 yi moom da nga koy jëli parce que code 9 la. Damay bëre daan sama doomu ndey Franc bëre daan. Waaw, ñaari doomu Yaraax ñoo fi bëri journée bi.
Journée bi.
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Tey lan ngay wax aussi ñi nga xamante ne ñan ngay woo ci bés bi?
Waaw, autorité yi kon maa ngi si woo kon sama grand west moo place bu yàññ bi boo ko gisee. Waaw, moo fi ne. Mooy wàcce ay conteneur. Waaw, ay télé. Ma waaw, matériel sport yëpp yoo bëgg, loo bëgg si conteneur moom fi, ay oto, moto, lépp. Waaw, ay machine venant, ku ko soxla rek moom fii si koñu Marodi. Waaw, moo kan grand kan. Waaw, ba Bada Diop. Waaw, Bada Diop moo ko fi nekkal. Waaw, bu demee tamit yaa ma dana xam fee di ñëw. Bada Diop jàmbaara bilaay moo ko nekkal grand bi suba ak ngoon. Waaw, moo nekk si place bi. Ku bëgg rek yaa ma dana xam numéro bi.
Ah waaw, lan moo léegi, lan moo tax nga taamu pour ñëw def émission bi fii nii?
Non, xam na nit moom ku la yàgg wan teraanga.
Ku la yàgg woon teranga, teranga da nga koy delloo quoi, parce que Grand West ku baax la quoi. Yàgg na ma jàppale. Waaw, di nuyu au passage Africa moom boole ak moom. Africa aw ma fayam. Waaw, du koy nuyu. Tey jii émission bi sax moo fi waroon nekk, parce que Alxuraan dama ko woo mu ne daa liggéey. Waaw, Africa grand bu baax. Africa, combat bi sa combat la, parce que Alxuraan maa la koy wax. Ak ñoom Thier Business Pro, ñoom ñëpp, ñoom Malick. Waaw, ak waa marché bi ñuy toog foofu yëpp, maa la koy bëgg. Groupe Angers, waaw, lu ko jàppee Yaraax ba montagne, di woo gaa yëpp, waa Mbaxal, waaw, waa yaa ma dana xam mafia bi ñëw toog pere géej bi yëpp, maa leen woo si combat bi, barke Alxuraan.
Ok, donc tey kon kóllëre ngay fësal, kóllëre ngay feddali, moo tax tey nga ñëw ci place bi. Ñu bàyyi la, peut-être xëy na dinañ ñëw dugg ci affaire yi, xool bagage yi.
Di nuyu salaam. Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaan waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla defal ko gudd fan, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di leen nuyu salaam bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama gaay yi, ñoom Kaatam, Assane, ñoom Wes, ñoom Badu, gaay yëpp maa ngi leen nuyu, waaw.
Tey sa doom ndey di waajal combat tey, lan nga koy wax tey?
Waaw, li ma koy wax mooy li ma ko daan wax rek. Naka mbër bu ndaw moom du préparé wu, day pare. Te ñun moom pare nañ démb, tey soog a ñëw. Làmb moo ñu yàqal suñu lépp nag. Làmb moo tax ñu bàyyi lépp, concentré wu si. Man moom li ma koy wax rek, moom na nekk si lu mu war a nekk rek, man ma nekk si li mu war a nekk. Te moom si li mu war a nekk moom, yaakaar naa ne mi ngi si bu baax, ndax nit ñi ñoo ngi ci teg seen bët. Fii gars yi ku ñu gisul preuve si yow duñ la topp. Te moom mi ngi def ay preuve am. Waaw, di ko wax mu gën a jàpp rek ba incha Allah jour si ñu ñëw defaral gan gi ñibbi si, incha Allah.
Tey ci mobilisation ak waajal combat bi, nan ngeen nar a def?
Waaw, xanaa ni ñu ko daan waajalee rek, bu yokkul moom du wàññeeku. Gën a mobiliser wu, di woowaat booy yi ñu gën a ñëw dooleel ñu. Autorités yi ñëw jàpp si comme ni ñu si daan jàppee, di ñu jàppale bu baax a baax, parce que dañ koy soxla bu baax a baax a baax. Mbër bu ndaw dafa soxla ko ko jàppale, parce que mbër bu ndaw yi dañoo sonn trop. Li ñuy daj ci combat, li ñuy fay sax dañ ciy def lu ko ëpp. Après dañuy pare sax ay bor moo ñu siy fekk. Te autorité bu ñun bu ñu tegee loxo rek, amuñu benn problème. Waaw, di si woo ñëpp, ñu si mel ne ay ñoom Ahmed Dramé, Alsane Thiam, Babacar Mbengue, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ne Ousseynou Cheikh bi mi ngi siy jàpp bu baax, Saliou Diouf, gars yi ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, maître Makumba élevage, borom élevage, dañ siy jàpp bu baax a baax a baax. Di gën a wax Africa tamit, combat bi sa combat la, ndax booy bi booyam la, moom moo ko yar. Li nekk si moom rek tey bu ñu demee ba bëgg làmb grâce à moom, parce que moom moo nekkoon tête de file Yaraax. Xam nga làmb moo tëree rek toll fu mu toll nii, mais ñun Yaraax am nañ, yàgg nañu am ay champion. Waaw, booy bi moom champion la, bu ñu ko jàppalee dañuy gis champion si kanam, incha Allah.
Am TV, waaw, c'est ça, Am TV moom maa lay nuyu gars yi. Wuy ma di nuyu waale mbër, wuy ma di nuyu waale sama doom day Issa Gueye bu baax a baax. Wuy ma di nuyu sama yaay ak sama papa, di sant waa Yaraax bu baax a baax a baax. Waaw, di santaale mbër Lour Africa bu baax, di ko gërëm ne ko nag ñun moom wuy ma ñun moom ay kàddam rek la ñuy déglu, yaa ngi dégg. Waaw, man nag ci sama wax nag dafa neexul quoi, moo tax waaw.
Sa wax neexul, waaye sa doomu ndey mooy waajal bés, lan nga koy yëpp te lan nga koy wax?
Kala non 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 non, sama doom ndey man loo koy wax bëriwul, attaque sa koñ sa geñ rek. Ñun Yaraax lañ dëkk de.
Waaw.
Ci parc bi.
Yaraax ngeen dëkk, waaye Yaraax duñ wàcc ci géew ga de, kenn wàcc ci géew ga.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñu ñun xoolal, ñun Yaraax lañ dëkk.
Waaye kenn wàcc ci géew ga, arbitre Barrière yi.
moo fay wàcc, gaynde la. Gaynde la bii kër, déggoo kër la yow.
Dégg naa ko.
Déggoo kër.
Dégg naa ko.
Boo kongo bi xeeru ngor mi yow, xanaa dof yow. Doo xool kii mooy kër la yow, xanaa gisoo ko, séeréer bi sax dafa dëgër.
Yow fee ngay yem de, barrière bi.
Ni yaay déggoo lu ma lay kii, xoolal su ko neexee ma ngemb ko jour boobu mu dem, mu xool ma toog kër gi seetaan mu dem daan ñëw, déggoo ma xanaa.
Pare ngeen ko maanaam.
Yaraax lañ dëkk, Yaraax ci parc bi.
Fa lañ jaar nii.
Xaw ma avenir, xaw ma finition moom, xoolal déggoo lu ma la, moom su yore ay mbaar yi na ko si dóor, su yore ay bere na ko si dóor, su yore ay mar na ko dóor. Ñun Yaraax lañ ci parc bi, su teppee ko ñun duñu fajoo stade, ci parc bi dañuy fajoo fu gaynde yi, fu gaynde yi seen góom yooyu ñuy ñaw noonu, ñun ñoo ñuy faj, mais pas stade. Stade teen la rek.
Avenir bu lay dégg.
Wala déggoo lu ma la de, moom su yoree ay mbaar yi na ko si dóor, su yoree ay paaka na ko si def, su yoree ay marto bere na ko si def. Yaraax lañ dëkk ci parc bi, ay gaynde ñoo ñu yee yii haa bi moo ñu sonal quoi, muy leer.
Yéen kon namm ngeen tey récupérer lam teg seen loxo, yéen waa Yaraax?
Lii namm ngeen ñun làmb instant bii nii, ma ñu déggoo lu ma la, ñun làmb instant bii nii weesoo guñu, te booy ndaw lañ, demuñu fenn.
Rek Sëñ Saliou Mbacke, ay booy wow koŋ koŋ, 2 ans 2 ans, laay walaay.
Waaw, di naan numéro West, c'est West. Waaw, West moom grand bu baax la, barke Alxuraan. Waaw, numéro 77 la, 060 92 69, 77 060 92 69. Boo woowee place West, ku ko soxla ba ci télé, waaw, ba si oto, moto, waaw, lu ne bagage contraire boo soxla moom si. Waaw, di woo MG Élégance. MG Élégance day sonn samay combat, si équipement yi yëpp da siy sonn. Waaw, Omzo, ñoo lay bëggee, di la ziar, di la delloo sa wàccuwaay. Bilaay, ku mu ñaawlul baax, xale bu ndaw la, mais waaw, moo ngi, waaw, naka waa Yaraax jàppale tamit. Waaw, yor na ay, waaw, ay boy yu bëri la yor, di leen jàngal métier bi. Ñoo ngi kontaan si yow, Omzo Élégance. Waaw, di leen naan combat bi, waaw, ku si mel ne Ahmed Dramé, ñoo lay woo si combat bi. Ahmed Dramé, ñoo lay woo si combat bi. Waaw, di koy teg si loxo Thier, Thier Business Pro. Waaw, kooku sama, waaw, jaaykat yére bi, lu mu jaayul tamit baax. Waaw, Thier, ñoo ngi sa ginnaaw. Ahmed Sok tamit ñoo ngi koy woo si combat bi. Ahmed Sok depuis Yaraax. Waaw, kooku tamit lu mu jaayul baax. Ous Kara champion la. Waaw, ñoo lay, waaw, borom feeraay, ñoo lay woo si combat bi. Waaw, Yaaya kaay sañse tamit ñoo lay woo si combat bi. Waaw, Yaaya kaay sañse tamu nekk si depuis Dalifort, ñoo lay woo si combat bi. Waaw, sama boy ganga yëpp maa leen ne ñu waajal combat bi. Waaw, di ne capitaine jox du jox, capitaine du jox, ñoo lay woo si combat bi. Waaw, capitaine Bili Bili ak kii Pa People Nongo Duba, ñun ñëpp ñoo leen woo si combat bi, barke Alxuraan. Capitaine yëpp ñi dem géej ñoo leen woo si combat bi. Waaw, ak ñoo Ahmeda, ñun ñëpp ñoo leen woo si combat bi. Affaire daal ku lim jëmm daal. Waaye Sidi Babou maa koy woo si combat bi. Ousseynou Cheikh bi, Ousseynou Cheikh bi maa lay woo si combat bi. Waaw, jàpp leen si rek ainsi moom combat bi mooy loolu. Saliou Diop, Saliou Diop bàyyi ma ko tamit. Saliou Diop ñoo lay woo si combat bi. Waaw, Saliou Diop ñoo koy woo si combat bi. Waaw, di bëggee suñu président Boga, kenn amul fayam. Kooku ngàncax ngàcce ngaalaam, muy guddeeg mu di bëccëg, mu ngi si ñun. Waaw, Fall Yaraax, Mohamed Coach, ñooñu kenn amul seen fay, barke Alxuraan. Des fois ñun dañuy bëre, mooy loolu. Waaw, ay pap ñëpp ñoo leen woo si combat bi. Di ñaanal équipe bi ñu am combat, Yàlla na leen Yàlla may nag ñu amul combat tamit ko sama doom nday kaatam daa war a bëre. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, du nuyu sama yaay bu nekk Grand Yoff, amu fayam, tanta Aïssata, amu fayam. Waaw, ak sama, waaw, mag yi nen. Waaw, sama jarbaat mama depuis Kër Massar, kaatam sa xarit. Waaw, ñëpp ñoo lay bëggee, bilaay, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, sama séeréer mbenn asu mbenn, ñoo lay bëggee, ñoo lay woo si combat bi tamit. Waaw, di naan waa Casamance, waa Casamance, njaa joole ju war ji soforam. Waaw, wangarum Bignona, Ziguinchor, Buluf, Kalunaay, Baliñaan, Jakoy, Maje Jam, bala di mama mañ sofon bi combat, parce que combat lu i war ni jaw ba kajam mañ sofon bi combat Bignona général ñoom lay wonk bi combat. Bilaay, mañ mu soforon bi combat te na ñaa mooy loolu njaa ñoolu, bilaay.